سري خديجة عائش رمل وحفصة هند سودة لقريش
يا الله يا ربي قلبي صليا على نور البرية.
Dara gënul neex jëfandikoo lekk wu sell ak waa agroalimentaire bu ne carré, waa kër Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñu indil leen ay produits yu sell te wóor, càkkri, couscous, loolu nga xamante dañ ko defar ba noppi, en 10 minutes rek nga mën ko daal di jëfandikoo. Tegi ak waa agroalimentaire bu ne carré, waa kër Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yan mu foofu daan ñu indil li nga xamante ni moo di poisson séché, di géej, jus de tamarin, beurre de karité, yéet, confumé, bisaab bu xonk ak bu weex. Boobu moom dañ leen koy daal di defal ay jus yu mucc ayib. Waaye yéen ñi doon yittewoo lem pur wala li nga xamante ni moo di paañ, tuufa, madd wala bisaab bu xonk, waaye loolu ba léegi rek mën ngeen ko daal di fekk ci agroalimentaire Bonnet Carré, waa kër Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waa diwtiir gi nag muy huile de palme, kooku moom dama naan kasumay kasumay képp. Sama mbokku Ziguinchor, waa Casamance, ma ne daw leen a gaaw seeti waa agroalimentaire Bonnet Carré, waa kër Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Da nga fa fekk ki nga xamante ni moo di directrice bi nga xamante ni moo di soxna Umu, madame Silla. Yéen ñi nga xamante ni yéen a féetewoo ci diwaanu Europe, mën ngeen ko daal di woo ci 07 82 05 77 35. Ah, bu fekkee yéen ñi nekk fii ci diwaanu Sénégal bëgg a jokkoo ak moom ci diwaanu France, mën ngeen daal di def 00 33 782 05 77 35, 5 rue Marcel Madinier, 87 100 Limoges, France. Bu fekkee fii ci diwaanu réewum Sénégal, mën ngeen ko daal di woo ci 77 802 08 15. Adresse su Sénégal bi rek di leen ko fàtt rek, mu ngi nekk fii ci Yoff Ndëngaañ, près du marché de Yoff. Yéen waa Europe ak waa Sénégal, seen jaaxle jeex na ak waa agroalimentaire bu ne carré, waa kër Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Dund bu ànd ak bànneex ak xel mu dal.
سري خديجة عائش رمل وحفصة هند سودة لقريش
يا الله يا ربي قلبي صليا على نور البرية.